Premier numéro ci seen émission Mbër mi. Seen émission Mbër mi nag di am chaque dimanche à partir de 21h fii ci seen Teranga TV. Tey nag ma dalal kenn ci ahlu lamb, koo xamante ne mën naa ne dootuñ ko présenté askan waa Sénégal, muy champion di ndaanaan. Tey nag ma dalal Ñami Ñami. Ñami Ñami nag nekk ki nga xamante ni mooy adversaire u Amadia. Am na combat mu dox ci diggante moom ak ki nga xamante ni mooy Amadia ci weerum octobre. Tey nag dinaa waxtaan ak Ñami Ñami lépp lu jëm ci actualité lamb. Ma bàyyi ko nag mu nuyoo, ñu soog a ñëw ci débat yi. Ñami Ñami, maa ngi lay nuyu.
Faa maa lay fay naan ginnaaw ma sant Yàlla jul si Yeesu Kirista, maa ngi sant Maam Mari bu wér a wér a wér. Waaw, di santaat suma yaay bu wér a wér, sant suma yaay bu wér a wér, di nuyu grand fi moo jógee nii, nuyu waa grand fi moo jógee ñëpp, ñaanal sama papa fu mu tëdd suuf seddaat si kaw bu wér a wér, moo ñu ko fa fekk ak ñu ko fay waaj a fekk ak ñu ko fa fekk ñëpp. Waaw, di nuyu sama mbokk Guinée, waa Guinée Bissau, di leen bëggee ñoom ñëpp, di bëggee waa Guinée Bissau ñëpp, di nuyu waa grand fi moo jógee, di nuyu sama mag ma di bëggee sama yaay bu baax a baax a baax, nuyu sama booy yi may àndal ñëpp, di leen bëggee. Waaw, bu wér a wér.
Ñami Ñami, maa ngi kontaan si maa ngi ni lay kontaanee si wuy bi nga ma wuy si. Ñami Ñami, damay commencé ak yow ci actualité làmb. Am nga combat mu doxoon ci diggante Amadia ak mu doxoon sa diggante yow ak ki nga xamante ni moo di Amadia. Mën naa ne combat boobu promoteur yi ko bëggoon bëri na. Ñami Ñami, combat boobu looñu ci mën a wax?
Waaw, laa ma jooj nice, noonu la demee. Promoteur yi ko bëggoon bëri na. Waaw, nice, promoteur yi ko bëggoon bëri na, si làmmiñ la yem rek, parce que bi ko bëggoon taxoon na bu yaa ku ko bëgg tëgg na ko, comprendre nga? Waaw, ku ko bëgg tëgg na ko, te Yàlla na Yàlla def jàmm, Yàlla may ñu jàmm ba làmb ja mooy loolu, suñu borom may ñu si ndam bu wér a wér a wér, te yaakaar nañ ko incha Allah dañuy am ndam. Waaw, parce que Ama Dia nekkul ku ñuy téye si làmb, waa ñun yaa fa suñ pare nañ, xam nañ lu muy liggéey, xam nañ lu muy indi incha Allah. Waaw, si tànk la jëm, Yàlla na yegg ak jàmm rek.
Ci tànk yi la jëm.
Waaw.
Mais lu tax nga wax subitement ne Amadia ci tànk yi la jëm?
Non, dama xam ne fan noonu.
Lu tax Amadia da nga ne ci sa tànk yi la jëm?
Waaw, dama xam ne si tànk la, xam ku nekk am na ñu lay préparé. Làmb làmb la quoi, am nga staff, am nga koo xam te ne su ko sula sa entraîneur, gars yi la préparé. C'est que tey jii man Ama Dia, man mënu ma wax ma lu may indi si làmb, parce que bu dee xeex moom mënu ma ko sant. Bu dee bëre moom mënu ma ko sant, si man lay dépendre, maa xool lu ma bëgg ma indi ko. Comprendre nga? Waaw, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal jàmm moom Ama Dia, Yàlla defal ko jàmm. Ba fi mu ne pib rek ñu xool après c'est le meilleur gagne quoi. Waaw.
Mu nekkoon combat boo xamante ne mën naa ne askan waa Sénégal ñëpp a ko bëggoon. Bëggoon nga ko, Amadia bëggoon na ko, promoteur yu bëri comme ni ma ko waxee bëggoon nañ ko. Ñami Ñami, combat boobu bi mu taxawee lan la la def?
Waaw, combat mu taxee def ma dara, parce que combat boobu presque dafa ma bett sax, parce que dama voyagé woon, dama demoon Guinée Bissau. Waaw, su ma borom def ma jógee Guinée Bissau ñëw, même pas une semaine làmb ji taxaw. Waaw, ma koy santewaat Yesu Kirist ak Maman Marie ak Yàlla sunu borom bu wér a wér a wér a wér. Waaw, xam ne man toog depuis le 15 décembre laa gëj a bëre, parce que saison passée benn combat laa bëre, te loolu rafetulu ma ko, te loolu du yoon. Man dama dem ba sama wéef amul dara, dama dëgër fépp, parce que toog gëj a bëre ak di dundal sa bopp, di xam nga am tamit ay nit yoo xam te ne si yow lañu yaakaar mooy loolu. Man tey nit daf may laaj sax, ma ne ko yoruma, mu jàpp ne damaa bañ wala dara, fekk au contraire man yoruma. Waaw, benn image laa am buy dox nii nga jàpp ne mooy loolu. Man ñi làmmiñ nit, làmmiñ daf ma jiitu ko, waa làmmiñ daf ma kar. Waaw, moo tax di santaat Yàlla wér a wér a wér, naan samay gaan man ñu war a lekk si man ak ñu war a lekk si man yëpp, bu ñu war a lekk si man dinañ lekk si man. Waaw, man làmb laa fi nekkal, làmb laa fi opté. Man su ma xalaatee Ama Dia mën na ma daan, damay wax, damay fen quoi. Man fu ma taxaw, fu ma gëm, fu ma positionné woo, man sama gëm-gëm, su ma jàppee Ama Dia làmb ji jeex, bu xeexee ma dóor ko daan ko, bu bëree ma daan ko.
Ah bon?
Waaw, nice. Maanaam xam nga nit ku nekk ak confiance bi nga am. Man après làmb ak Ama Dia nekkul làmb ju may ñàkk, n'est-ce pas? Làmb joo xam ne dama war a mën a ñëw confirmer. Adduna ñëpp xam ne man dama war a mën a ñëw confirmer. Parce que Ama Dia moom góor bu dëgër la, te man góor bu dëgër laa. Waaw, yal na Yàlla def jàmm.
Mais ñam mi, su ma déggee ni ngay waxee ni da ngay ndur koo xamante ni dafa waaj Ama Dia ba pare soog koo jël.
Non, Ama Dia moom mosuma ko waaj soo koy jël, au contraire ñoo waaj doo koy jël, parce que man xam nga tey ji man yow man combat yi man bëggoon naa ko. Ñoom bëggoon nañ ko, ñu dem ba à la fin ñoom ñu pare déggoo wuñ ci prix. Léegi tey jii man ma dem ba Yàlla def jàmm, man ki koy man li ma ki koy tëgg sax mooy loolu, sama grand frère la, jàmbaar la. Waaw, wax na ma waxu nit, wax naa ko waxu nit, ba Yàlla def na jàmm daal, làmb ji taxaw na. Waaw, yal na Yàlla def jàmm, def lu gën rek incha Allah ba octobre. Waaw, ñu xool si bis yi, bis bu si gën rek, suñu borom may ñu si jàmm.
Mais parfois ñu dégg ay rumeur yoo xamante ni mi ngi daw, ñu bëri naan Ñami Ñami, promoteur yi nga xamante ni ñoo ko bëggoon tëkk dëkk Yëmbal dalee na daw bañ ñu tëgg ko, ñëw ki nga xamante ni moo dëkk Grand Yoff di mbokkam mu nangul ko.
Waaw, amaana tamit gars yi noonu la ñuy gisee. Xam nga sénégalais moom daa woo bët, moom au contraire rek lay gisee. Sénégalais da ngay wax positif bu ñu négatif, sénégalais kenn xamul lu mu bëgg, comprendre nga? Waaw, noonu la demee. Ñun moom ay éléments Yesu Kirista lañ ko waa, xam nga ñun Yàlla lañ fiy xaar, xaaruñu fi doomu aadama buy nguni nguni wala doomu aadama buy toog amoo loo wax di wër di dul rek, comprendre nga?
Waaw, di jégalu si kàddu googu wér a wér. Parce que ñun Yàlla daal lañ fiy xaar quoi. Xam nga gars yi dañuy umpale si doomu aadama. Parce que doomu aadama nit la quoi, te nit la Yàlla gën a bëgg, te nit am na ñoo xam te ne nawloo wuñ ko. Waaw, te boo xoolee si àdduna, Yàlla nit la gën a fonk, te lu Yàlla bind yëpp si doomu aadama la ko def. Amoo lépp loo yor si àdduna te mënoo ko amee si nit, n'est-ce pas? Kon tey ñu man Yàlla laa fi xaar tamit, di nawloo doomu aadama yi, ñee naa leen, bëgg naa leen. Mais sama diggante man ak Ama Dia, lamb yooyu man sama lamb la man au sérieux, parce que lamb yooyu xam naa fu ma mun a yóbbu. Man xoolal, bilaay walaay miss, bilaay man làmb ji nii du yoon sama ko doon préparé fii sama làmb ak Ama Dia.
Ah bon?
Waaw, parce que dama amoon problème ay esa ay nii ndaw nii mooy loolu noonu ba Yàlla def làmb ji jàpp ma. Mais làmb ji nii, ah bilaay walaay tallaay, su ma ko gënoon ne 15 jours wala 20 jours wala un mois, su ma ñëwee ngeen gis beneen ñemi-ñemi. Parce que tàngaay Sénégal bee may rey ak saxaar oto yi, xam nga, ak engins yi waaj a kuule ak demi coulage yi mooy nooy saxaar yi, xam nga, day métti, doo mën a am yaram. Ni nga war a noppale ko doo ko noppale ko ak tàngaay bi, xam nga, mooy loolu. Matin soir laay dóor. Waaw, mais di sant Yàlla bu baax. Mais làmb ji nii man ay formose mel ni ngay gis ni ay Ousmane Sarr, xam nga, ay Mëms, ay ñeneen ak ñeneen, xoolal bu ñu ma jàppale woon nii nii, maanaam ñoom ñett ñooñu déggoo woon nii rek, Maroc bii rek su ma fa demoon damay entraînement, damay am doole, wala Gambie bu jege bii nii. Mais xam nga lépp après ay waxtaanee la quoi. Mais làmb ji dama waroon génn entraînement, parce que làmb ji ma defuma fi dara. Waaw, deux combats la am, deux victoires, deux défaites, ñu may tëkk grand combat. Kon du ma dem di daanu, damay dem teg si sama kent kaay kàllaay wala ma fekk ci Pami Saint Lazare o noonu da jë. Làmb ji lu ma jaral jaralu ma ko dara si àdduna. Ma làmb ji ma ñàkkook dem gi da toog dem bëy laa yemale. Barki Serigne Bamba. Du kantaa dara moo tax may wax Ama Dia mbër la, champion la, ku lu fajar. Ama Dia doful, daf dofalawul dara, mu wokk ko bopp bi amul melentaan bu suy dox, amul jaan bu suy dox. Comprendre nga, nitum njaay la. Waaw, yal na ko Yàlla defar jaam, may ko jaam. Ma nekk du ma ko ñuy nax. Man sax combat ak état de forme bu ma indi te xam naa li ma bëgg. Gars yi ba dañ yaakaar man Kolosaar laa oo noonu la ja. Man làmb dugguma si ndax maanaam xam nga mar bun wala làmb dugguma si ndax mooy loolu noonu. Ama Dia wax naa ko science naa ko man ñaanu ma la. Xam nga mooy loolu noonu. Ama Dia koñam barki Serigne Ba na fay dugg nu ma neexee di génn. Yàggul dara nu mu fa gëjee nii laa wax nii. Di bëggee Mamour Dione, ah ñaaw, di bëggee Zënda, ñooñu samay waay lañ, ñooñu mën a ñoom xam nga 100 mètres la ba camp pénal. Waaw, ñooñu bu dul làmb ak mooy loolu, ay ñoom ullu, ay ñoom Aliou Mané, xam nga ñooñu mooy loolu noonu. Samay waay lañ, ay Vince ñente booyooyu noonu, ay jàmbaar lañ, ay Amer kaddu gi. Man ay Nimza noir rek laa la limal nii, ni ma lu ma la benn Nimza blanc. Parce que ñooñu mën a ñoom ñoo ko dundandoo quoi, samay waay lañ. Kon tey bu neexee dama leen di béggee, bu naqaree dama leen di béggee, parce que ñoom ñu ngi may béggee, ñu ngi may nemmeeku, n'est-ce pas? Waaw, kon say nit rek nga mën a am. Man xool faama ñi may àndal doon dawal saret laa àndal ba tey. Alquraanu karim, ñu may àndal doon dawal pétin ba tey, ñoom lay àndal, dara changé wul. Yi nga ñooñu noonu bu ñu ko amoon wër na Yàlla ñooñu noonu, ah barki Serigne Bamba, ko làmb ji nii kon damaa koy préparé feneen. Kon bu mu taxawee laay génn town bi. Waaw, parce que làmb ji ma bëgg la.
Mais ñam yi dama gis sànq nga daan ne Ama Dia ci tànk yi la jëm, su ñëwee ci tànk yi nu mu def daanu. Mais ba pare dama déggaat ci say wax nga daan ne Ama Dia nooro ba nga ko jëlee waroo ko woon préparé fii Sénégal. Ça signifie que ni kon ñami ci côté jàppale bi daf ko manqué lool.
Man aw ma jàppale, barki Yàlla, sama diggante Yàlla aw ma jàppale. Léegi-léegi ñu ngi toog fii benn gaan sang bi moom temps la ñëw sax, mooy loolu sama gaan la, gisoo moom lu ma dugalal nii sax, xam nga moom kooku sama waay la. Moom maa ngay nuyu au passage sang bi def Paris. Waaw, di ko ñaanal jàmm moom bu muy nekk Paris ba xoolal mooy loolu noonu. Waaw, si ne internet lañu xamante te ñëw na fi sama combat wan presse indil ma ay gants yi rafet. Waaw, moo mooy loolu te ba tey ba suba gants yi maa ngi koy entraînement wee. Xam nga tey nit nit la nga mën a doon. Waaw, di ko bégee bu baax moom sang bi moom jàmbaar la, sama gaan boobu moom sa ñu jàppee ba léegi bàyyiwuñu ay formose mel ñëpp maa di bégee. Waaw, man kenn du ma jaxaseeg doomu aadama yi, kenn du ma jaxaseeg nit. Ma lu ma nit dund maa nag yow la, mais nga ñëw ne ma nii nii diw nii diw nii, man gëwma loolu noonu. Faama ñoom accepté bëriwul de, mais tamit ñoom accepté bëri na ko waa. Bu dee benn nit moom accepté sax naa jéem a jaayante ndax moom mu bañ a rus ko waa. Waaw, bilaay.
Mais ñam yi dañuy gis parfois mbëri mag yi dañuy am jàppale ba nga xamante ni sax mën naa ne seen liñ leen di fay ci combat bi xaaj bi duñ ci def dara, parce que day am koo xamante ni moo leen jël à charge def leen ko. Pourquoi pas yow mi nga xamante ni Grand Yoff nga dëkk te mën naa ne ci wàllum population kenn ëpp la ko fa Grand Yoff, kon jàppale boobu loo tam lan moo tax ñami amu ko? Ñami dafa duggantewul ak monsieur le maire yi wala lan?
Xam nga tey jii nii maanaam am na nooy dundee si gox rek. Yéen ñoo bëri bëri dañu la accepté. Xam nga lu ma la wax nii. Man sama booy laa koy lonkool, sama booy lu ñu bëgg bëgg naa ko, parce que man ak booy ñuy ànd dem ba tey. Nit mënu ma wax bàyyil booy ma bàyyi booy, comprendre? Nit mënu ma wax nii ma bàyyi booy. Man boo booy di lekk mbalit wala may lekk mbalit, maa ak booy ñooy ànd, parce que neexoon na ko waa. Man la laay rêvé femme, wër na Yàlla, su ma ko amee garaaw mun naa dee. Man su ma ko amee rek garaaw, Yàlla mun na ma rey ma dee quoi. Su ma Yàlla mayee ma jaayante am benn troisième étage, ah sama waa gàlle nekk première, deuxième bi xoolal sama gars yi, troisième bi xoolal mooy maire yi nekk sama koñ, néew baa doole yi, néew doole yenn kii ma aj leen ñoom ñëpp ci kaw ba gàlle fees, amul kenn kuy fay loyer. Non femme, su ma deewee coono ci quoi naa xam ne booy njaawee ak yenn bëree wàcceel naa leen luwaas quoi. Man ñu may àndal ñëpp dañuy fay weer ba si man mi toog.
Waaw, loolu tax na ma bëgg gën a jaayante leen loolu noonu. Su ma amee loolu coor jë man may di wàccee paan bi rek, man su ma deewee garaawul. Waaw, man c'est que dama jël ay sacrifice yu bëri dugg si làmb. Man làmb daf ma jaral faama. Parce que xam nga tey ji ko noonu linjaa di agressé di dund lu la neex. Man dem ba dugg si làmb, man sama booy ñoo tax ma dugg si làmb, mais nit taxul ma bëree. Man booy la àndal, booy combat serpent, booy jooy jooy métti, booy découragé, ma xam ne booy nii ñi bëgg nañ defe victoire waaye. Xam nga ma sacrifié wu ne ko mbër te faama pour naa noonu laa mënee bëre nag. Waaw, mais sama mun bëre gars yi la octobre la koy xam, dañ xam ne booy bi nekk de kii mun na bëre. Ama Dia bis bu duggee si tànk yi ma wéef ko wéef bu amul connexion. Xam nga wéef booy wéef nit dangay bu amul connexion du dem. Mais am na beneen affaire boo xam te ne nii maanaam application la quoi, xaw ma jees waa par code. Xam nga loolu day dem. Bu duggee si tànk yi ma wéef ko wéef bu amul connexion, barki Serigne Bamba.
Mais ñam ñu bëri dañ naan Ama Dia mooy
bilaay bu xeexee laa la wax nii mu dur ko mu daanu.
Te da nga am benn baat boo xam ne da nga ko baaxoo di ko wax muy Ama Dia boo yëngalee bopp fekk si ma ma doon la nga daanu.
Yàlla yàlla fi jaam faam. Xam nga tey ji ngay gis nii man nee naa la man Ama Dia avance la jël, ma jël avance. Su ma Ama Dia jàppee si gàllaaj, man maay def lu ma jàppee si gàllaaj parce que man la neex, n'est-ce pas? Lu waaye am na nga dem say mbokk. Ma làmba ji pépé laa si woo, ñooy sama mbokk ak njaago, ñooy sama mbokk ak mbankaañ yi. Waa ak Casa yi. Waaw, gis naa si ñoom yëg-yëg. Di si woo waa Thiès, Thiès noonu puyee ni yëpp maa ngi woo waa Thiès noonu. Waaw, di leen wax fu tum na mu yéema rek. Waaw, ñoom man foofu yàgg naa fa ñëw, dem naa fa ay 2 ans di bëggee Olivier depuis Thiès, Olivier Pouy. Waaw, di nuyu seen yaay, di nuyu ñoom Elena yëpp. Ñooñu man ñoo ma yar mooy nekk Thiès, ay séeréer puy puyeen lañ. Comprendre nga, maa ngi leen ñaanal jàmm. Su ma waxul si ñoom rek gorewu ma. Mais ñooñu ay jàmbaar lañ, amel naa leen ay millions yoo xam ne dama leen waral fay. Parce que nekk naa fa ay at di lekk da joxe ma fa dépense. Comprendre nga, kon ñooñu ay jàmbaar lañ. Waaw, di wax Mami Cobra moom, Mami Cobra moom sama jigéen la, barki Serigne Bamba. Waaw, moom Mami Cobra man mu koy xam sax maa ngi koy wax plateau, waxat ko plateau. Xam man ay Mami Cobra yi ngay gis nii, man amul ma importance quoi, mooy toog di wax ci ginnaawam nii. Man mu koy xam, man Thiès noonu laa ko xamee. Boobu turul Mami Cobra de, Ndeye Gueye Junior la tuddee woon boppam, di war ay sabar ay taani beer nekk jaxaaw alquraanu karim mi ab sette woon ma naaj mooy nekk booy bu lu may wax nii ndox dina ko setaan mu laaj pati pati moo ko ñoom Olivier. Waaw, pati barki Serigne Bamba. Waaw, di ko woo si làmb ji mu jàpp si bu baax a baax a baax sama làmb ak Ama Dia. Alquraanu karim moom sama jigéen la. Wo noonu la jë. Waaw, jamono may nekk Thiès noonu di ràbb nice mooy loolu nag nekkoon naa Thiès noonu di ràbb sër maak sama nijaay di yëkkati sër. Waaw, di sër njaago ma mun naa ràbb, man dama ràbb si lépp. Waaw, bilaay walaay talaay. Waaw, yal na yàlla def jaam def lu gën leen.
Mais ñami sànq dama dégg ci say wax, ma laaj la ba xam